Xibaar yi jot, Cheikh Diop kon toog nag li nga xam te ni moo di këyitam. Cheikh, lan moo gën a fës ci xibaar yi?
Li ci gën a fës, Modou, daañ ko jukki ginnaaw bàkk bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, 7 waxtu jot na ba toftal 31 simili. Daleen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki, préfet bu Ndakaaru mujj naa dogal nag doxu ñaxtu wi nga xam ne moom moo di Guy Marius Sagna ak ñoñam bëggoon nañ ko amal ni ki ëllëg ci gaaw bi. Ñoom ñooñee sax nag waatoon nañ ne daañu amal lu ni mel ngir xam ne ki nga xam ne moom moo di préfet bi mu dogal ko am mu ñàkk ko bañ a dogal. Li ñuy ñaalu bokk na ci rek li nga xam ne moom moo di injustice fii ci réew bu Sénégal. Tiwaawan foofee nga xam ne moom moo di ca Daaru Salaam, ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wa met ba futtu la ñu def ndax yoon wa nga xam ne moom moo jëm diggante Tiwaawan jàpp Mboro, ñi nga xam ne moom moo fa poussière ba nag di fa jóg ba tax itam yenn ci ay tuut tànk jamono yi dañoo xaw a tawat. Benn doomi aadama la ñu nemmeeku mu daal di am li nga xam ne moom moo di coronavirus ca diwaan bu Touba. Ginnaaw itam màggal ba, ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi ñu saytu seen wàllu wér-gu-yaram, ñi ko xam ne nag di ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon wàllu woowee. Ci la jotaayu xibaar di ngeen teewlu kaddu ki nga xam ne moom moo di coordonnateur ba di professeur Lamine Gueye. Daañu wax ci mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ki démb amul benn doomi aadama woo xamante ni daal nañ ñàkk bakkenam ginnaaw 1059 test yi nga xam ne daal nañ ko ciy def. Mbokk yi, li lépp tënk la, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne noonu lañu ko junjee woon, Guy Marius Sagna ak i ñoñam nag mu mel ni manifestation bi nga xam ne nam nañ ko amal ni ki ëllëg ci gaaw bi foofee nga xam ne moom moo di ca place bu l'Obélisque nag, préfet bu Ndakaaru nangul na leen lu ni mel. Ñoom ñooñee sax nag waatoon nañ ngir rek bu préfet bi dogalee am mu ñàkk dogal daañu amal li nga xam ne bëgg nañ ko nag ngir daal di xeex lépp lu soxal wàllu injustice fii ci réew bu Sénégal. Dañuy teewlu ay kaddu ga Guy Marius Sagna ci micro Fat Bintou Konté ak Diafra Ba.
Plateforme multilutte doy na boobu moom moo déposé ci table préfet bu Ndakaaru le 28 septembre bii passé benn bataaxal pour yëgal préfet bu Ndakaaru ne le 10 octobre, samedi 10 octobre mooy suba ci 15 heures, dañoo bëgg a amal manifestation ngir wane suñu naxar. Donc le 28 septembre la ñu déposé woon, defe naa altine la woon. Le 1er octobre, commissariat 4e, muy commissariat Médina, def enquête de routine, waaw, laajte manifestation bi lu ko tax a jóg ak ñoom seen. Le 1er octobre ak léegi, maa ngi jégalu, tey le 9 octobre, kenn déggul dara ci préfet. 28 septembre la ñu déposé, tey le 9 octobre, daanaka 12 fan wala ñett ngi préfet faalewuñu, préfet waxul dara ci suñuy mbir. Li ñu wax nag mooy ba heure bii nii amuñu, jotuñu arrêté préfectoral bi nga xam ne moo ñuy wax autorisé nañ ko wala autorisé wuñ ko. Li ñu wax mooy suba 15 heures, autorisation ou pas, ñun ñëpp nañu ànd dem désobéir ci place de l'Obélisque.
Bu mel ni itam Orange taxaw na temb ngir daal di saytuwaat lépp lu soxal wàllu offre Illimix yi nag. Ki xam ne lu ni mel di Aliou Sané bu Y'en a marre, ni ki tey ji ci suba nag ca siège bi nga xam ne moom moo nekk ca VDN ba, moom moomee nag di sàkku ki nga xam ne moom moo directeur général ba mu daal di jëmmal kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati. Naka noonu itam ginnaaw bi mu jotee ab délégation bu Y'en a marre, jamono yi nag délégation boobee nag fas yéene dëkkmali ca ki nga xam ne moom moo jiite ARTP. Dañuy Teewlu ay kàdduk Aliou Sané ci micro Mohamed Sow Dieng.
Ñu ne ko directeur, ñun li ñu foog ni loolu mooy saafaral mbir yi te ñu jeexal lii, ñu jàll ci leneen, mooy tarif yu nekkoon en vigueur avant le 22 juillet ñu indiwaat ko, tarif yi ngeen indi yu bees yi ñu garder ko, jox sénégalais bi le choix de pouvoir choisir entre 1900 bi amoon avant le 22 juillet ak 2200 bi nga xamante ni moom moo ñëw muy lu bees. Donc nee nañ ni jàpp nañ ni li ñu leen wax yenu na maana et que war nañ mën a trouver point de convergence boobu et que moom ak ay services am dinañ liggéey pour que dans les mois à venir loolu ñu mun ko matérialiser. Léegi ñun dañu war a dox à ce que loolu mu matérialiser wu. Fi muy njëkkee mooy dinañu daje directeur généralu ARTP. Sakku nañu daje boobu, amaguñu réponse de sa part, mais buñ dajeek moom li ñu war a def mooy fexe ba moom aussi autorité bi mu jouer son rôle pour que li fi jóge comme ay engagement yi fi Orange annoncé que ñu mun ko matérialiser lu mu gën a gaaw. Ci fan yi di ñëw incha allah, bu ñu jógee ci waxtaan woowu dinañ jàkkaarloowaat ak journalistes yi pour wax leen ban stratégie la ñu teg pour que li fi jóge ñu fexe ba mu doon li nga xamante ni day doon lu dëggu, day doon li nga xamante ni Sonatel daf koy dëggal mu matérialiser ko et au grand bénéfice des consommateurs yi nga xamante ni wax ji li mu bëri bëri yëpp, li ëpp solo mooy sénégalais yi choisir d'être chez Orange, que Orange mu respecté leen.
Maa ngi leen ko doon junj sànq bu ñuy door yi lay jotaayu xibaar ca Tiwaawan, rawatina Daaru Salaam. Foofee nag askan waa mer ba futtu la ñu daal di xamle ndax ñàkk bon li nga xam ne moom moo di yoon mu bon wa nga xam ne moom moo dox ca diggante Tiwaawan ak itam Mboro. Ñoom ñooñu nag di xamle askan wu bari ña nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo nag jamono yi dañoo tawat ndax poussière ba nga xam ne ma ngay jugee ca wowule xàll. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tiix ci reportage.
Nañu lool ci tali bi nga xamante ni moo jóge Carrefour Tivaouane dem Mboro. Njàmbat lu tar la askan wi dëkk fii ci quartier bi di Daaru Salaam nekk ci Tivaouane génnoon baare tali bi doon ko naxarlu.
Gis ngeen dëkk bu mel ni Tivaouane méritowul mbedd mu mel nii, te lii du mbedd mu ndaw parce que bokk na ci mbedd yi nga xamante ne ci Tivaouane mooy axe yu mag yi relier koom-koom bi Sénégal ëmb lu ci bari, ndax fii ngay jaar dem Mboro route des Niayes, lépp luy légume jële ko ci jën ak lépp lu jëm ci réew mi fii lay jaar doog a dem ci réew mi. Waa ICS seen am-am bi ñu yóbbu Dakar ci tali bi lay jaar, GCO, MDL, Tobène production bi joxe courant fii lay jaar. Mais lan moo tax loolu lépp am te ñun mënuñoo am courant, maanaam mënuñoo am ay lampe lampadaires yi ñu dégg ni moo ngi ci dëkk bi muy ay lampe solaire. Koñ bii ñu dendal di HLM Côte di suñuy naatangoo ëppale wuñu dara, kon ñun mënuñu nangu HLM ndaxte premier adjoint maire Massamba Diagne fa la dëkk wala Moustapha Diagne secrétaire municipal fa la dëkk, ñoom ñi am plus de 100 wala 70 nangam lampadaire, ñun duñu am dara, loolu du dëgg du yoon.
Lu jëm ci wàllu tali bi jóge Tivaouane dem Mboro, poussière bu xonk nag moom moo fi jolli. Soxna si ne nag askan wi sonn nañu lool ndaxte tout tànk yi sax ñu ngi ciy jëlee feebar.
Poussière bi sonal, tali bi yàqu na, suñu kër yi yàqu na, suñu doom yi feebar na, am na doom yoo xam ne ñu ngi entré hôpital. Massamba Diagne, Diagne si Mbeng ministre ba, ñëw leen, Abdou Ndéné Sall, ñëw leen ngeen defaral suñu tali bi te yàlla rek a tax.
Lu jëm ci wàllu woowee nee nañ jokk nañ ci ñi nekk ci bopp moomeel bi nekk fii ci Tivaouane, waaye du dara lu leer lu ñu leen wax. Ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu indi ci saafara laataa ñuy génnaat ci mbedd mi gën a fësal seen naxar.
Cheikh Anta, ñeneen ñuy yëglu nag di askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Balantakunda. Xam ngeen ne soriwul lool fa nga xam ne moom moo di ca Guinée Bissau, rawatina commune bi ñu naan Ñàgga. Foofee nag sàccuk jur gi moom moo leen sonal ba tax itam jiit bu bokk moomeel ba di ñaawlu bu baax a baax tekk tekkaaral bi nga xam ne nguur bu Sénégal daal dina koy def ci wàll wi. Moom Yoro Mbaalo dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Bakary Konté ak Xaali Jàmme.
Dañoo découragé carrément ci vol de bétail. Pourquoi? Parce que bu leen ko fàttalee, par exemple en 2019 sama jarbaat ñu ngi reyoon fale si wen sako daa demoon surveiller nag ñoom, gars yi fekk ko foofu sàcc nag yi dem rendi ko, ñu fetal ko mu dee sur place. Bu ma déggee fii gars yi ne dañuy xool beneen méthode la ñu war a sensibiliser éleveurs yi pour au moins garder seen troupeau yi, mais lii c'est du sabotage. Man je suis découragé. Damaa foog ne au moins état day protéger citoyen, état day protéger les biens, mais boo état demee ba ne en tout cas mënatuma leen aar, mais c'est regrettable, c'est regrettable. Commune Nianga dañoo sonn, sonn nañu trop te doy na. Xëy ñu gontuñu, lii rek lañu am.
Boo amee malade tey tout de suite, tout de suite urgence bi, amoo banque, amoo compte, mais da ngay dem ci troupeau bi nga jaay. Ñun la non, yow léegi il faut nga limiter sa tête de bœuf. Du solution. Waaw, wax leen nguur na góorgóorlu way, lii dafa ñaaw trop, ñaaw na trop. Nañu autoriser tout de suite et maintenant port d'arme éleveurs yi. Éleveur bu nekk ñu jox ko autorisation port d'arme, parce que muñu ko. Bu ñu riposté, ñu ne waaw, amoo autorisation port d'arme, ñu tëj la. Mais xanaa ñun fa ñu dem. Te maa ngi wax état nañu considérer département de Goudomp. Goudomp souvent nañu jël comme parent pauvre.
Ñu àddu ci lu soxal wàllu wér-gu-yaram, mbokk yi nag, jàpp leen ña nga xam ne ñoom ñoo demoon Touba di taalibe yi. Foofee nag benn nit képp dong la ñu nemmeeku ne dafa am li nga xam ne moom moo di mbas mi. Du samay kàddu, ñi ko xam ne di kuréel bi nga xam ne moom lañ dénkoon mu saytu wàllu woowee. Dañuy teewlu coordonnateur bi lee di professeur Lamine Gueye. Mbaye Diouf moom moo taataan ay kàddoom.
Ñooñu nga xam ne nag xalaatoon nañ pour, parce que amoon nañu leen di seet, di jël ay température, xalaat nañ ne war nañoo am kii bi mbas mi. Loolu mooy cas suspect. Ñooñu ñi ngi leen doon testé, te ñooñu ñi ngi ci sant di ci gërëm ministère de la Santé. Dispositif bi avancé woon na trop, jël nañ ay TDR teg ko, maanaam test yu gaaw lay doon, waaye poste yooyu it wax dëgg bari woon na. Mais ci lu ñu jot comme information tey de, jot ko ci source yu sûre, mooy ñi màggal si woon ñëpp, kenn lañ ci testé mu positif. Loolu nag xam naa ministère dina ci dikkaat pour wax nombre de tests yi nu mu toll ak cas bu positif boobu. Loolu lañ ci jotagoon comme information. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla, di ko ne ñaax ndaw ñi, parce que ndaw ñi ñooy màggal si, mag ñi duñu ñëw. Loolu gëstu nañ ko il y a 2 ans, 3 ans, te jaroon na xam. Mais ndaw ñooñu ñu wax leen ne comme ñoom topp nañ ndigalu sëriñ bi, liggéeyal sëñ Touba, takk seeni masque bi ñuy ziar, nañu continuer respecter distanciation boobu ba Sénégal résultat yu baax yi mu am mu génn ci, ba mbas mi doon lu ñu fàtte. Di woo it ñi ngi ñuy liggéeyal toujours, ñooñu ñu àndandool, xam ne ñun suñu liggéey du mbas mi kese. Sëriñ bi gis na lu gën a sori, ce qui fait que danañu lépp luy war a lor ci mbirum wérgu yaram ñiy màggal si day commencé leen liggéey ci ba mu taxaw doon ay ati ati at.
Ñu desandi ci mbas mi ak tolluwaayam ci même réew. Jàppale ne ni ki démb amul benn doomi aadama woo xamante ne ni nag daal na ci génn àddina, ginnaaw bi 1059 test yi nga xam ne def nañu ko. Jàppale ne 23 cas positif la ñu am, 10 ci ñoom di ay cas contact, ñaari cas importé la ñu am, 11 ci ay cas communautaire, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi te xamuñu fan la ñu ko jëlee. Ñu desandi ba tey, mbokk yi, ci lu soxal wàllu wér-gu-yaram. Yenn ci ay soxna yoo xamante ni ñu ngay nekk ca waax ya nga xam ne moom moo nekk ca diwaan bu Bargny nag, te ñuy faral di coppi yenn ci ay ñam yoo xamante ni day jóge ci géej gi. Ñoom ñooñu nag dañuy faral di wëyee ak li nga xam ne moom moo di ay jàngoro. Ñi xam lu ni mel di rek mbootaay bi dippee seen bopp Synergie Lumière ak itam Développement. Bokkaat na ci leneen loo xamante ni mu di dëkkaale bi nga xam ne moom lañ dëkkaale ak centrale à charbon ba nga xam ne moom moo nekk ca diwaan bu Bargny. Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Ñii di jigéenu Cité Xelkom di soppar ñi lépp luy tukkee ci géej la ñuy wéyee ci ay jàngoro bëri na lool. Gis-gis bu ni mel nag la lii di association Synergie Lumière Développement am gannaaw bëccëg goo xam ne gi dafa la ko jagleeloon yooyu jigéen ngir ñu xool seen wàllu wér-gu-yaram.
À charbon, kuy wax centrale à charbon xam ne am na ay yàq-yàq yoo xamante ne daf koy def si wàllu wér-gu-yaram doomu aadama, te femmes yi ñu ngi dund ak moom, dend ak moom. Kon logiquement am nañ ay yàqu-yàqu ci seen wér-gu-yaram. Mais comme niñ ko xamee, jigéen ñi en général du ñu am le temps dem saytu seen wér-gu-yaram, ndax seen liggéey du leen ko may, wala du ñu am sax xalaat bi ne dañu war a séentu seen yëngu, parce que dañuy occupé de trop. Donc ñu xalaatoon ak suñu ay partenaires yi ñuy wax Women Alliance ak la Fondation pour la justice sociale, ku ci mel ne Boz N, ñu ne woon pourquoi pas ñu délocaliser une structure sanitaire mu ñëw fii ci gox bi, yendu ak jigéen ñi suba ba ngoon, saytul leen seen wàllu wér-gu-yaram.
Mu doon jigéen ñoo xam ne ñi seen barab boobu nga xam ne daanaka zone industrielle na, itteel na leen lool tey.
Nan suñu vie lan la? Koo gis mu ngi saxat, koo gis lu nekk mu ngi ko dal fii actuellement. Li fi am si palul gëj na fi am, li fi am si ay décès yoo xam ne yu bizarre yoo xam ne doo xam qu'est-ce qui se passe. Mais bu fekkoonte ne man koo koy mën a jooytoo, parce que lii amu fa woon.
Depuis bi fi liy installé woo si la ñu yëg loolu ngoon ku ñu ko mën a jiiñ centrale bi la ñu ko mën a jiiñ di ñu jël tout ce qui est mauvais ñu bëgg ko andi Bargny. Waa xanaa Bargny rek moo fi ne.
Moonte ñu ngi leen di bëgg a dooleel beneen bi.
Port minéral et vraquier mu ngi tuug à côté. Déete waay nuy xeex li àggal gu ñu beneen bu gën a grave tosaay li xaw ma toskare mais man vraiment ñoom lu ñu bëggal Bargny.
Yooyu jigéen nag ne dinañ wéyal combat bi ndax usines yu takk yooyu nga xam ne ni ña ngi koy amal seen barabu liggéeyukaay boobu. Ñoom sax nee na dañ ko yóbbu ci plan international ak njàppal nu yenn ONG yoo xam ni dañuy yëngu te li nga xam ne lii moom mooy aar alam gi.
Leneen lu ñu jagleel wàllu wér-gu-yaram bokk na ci bés bi nga xam ne moom lañ jagleel ci àdduna wërngal këpp lépp lu soxal wàllu gis-gis nag mu mel ni màggal nañ ko ca diwaan bu Ndar Géej. Foofee nag jàppaleen ne lu tollook 80 ci ay doomi aadama am nañ fa li nga xam ne moom moo di cataracte. Ñi yëngu ci wàllu saytu li nga xam ne moom moo di bët nag di sàkku ci askan wi saa yu ñu yëgee ne am nañ ay jafe-jafe ci wàllu wi ñu daal di seeti ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa kër docteur. Dañuy teewlu Mokhtar Dieng Badiane, moom mooy coordonnateur national bu programme santé oculaire. Ousseynou Thiam ak Habib Seck ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Jàngoro yi ñuy gis comme yeneen régions yi ci Sénégal wala ci district yi, maanaam cataracte moo jiitu. Après cataracte, maanaam mooy feebar ñooy glaucome, tension bët. Am na aussi beneen feebar ñooy vice de réfraction, maanaam mooy ñiy soxla ay verre, maanaam ñi ñuy woy ay myope wala hypermétrope. Am na aussi yeneen feebar yoo xam ne benn der mooy tegu ci kaw bët bi, moom la ñuy woowee ptérygion. Am na ñu koy piccu kajoor, je pense bien ci jargon wolof yi, mais ptérygion lañ koy woowee. Ñeent yooyu lañ gën a gis ci sunuy dépistage. Il faut dire aussi que journée wu ren bi aussi am na thème buñ ci choisir, maanaam li ñuy woowee l'espoir en vue, maanaam yaakaar ci gis-gis. Loolu aussi lu important la pour mën a divulguer lépp lu ñuy luñ am comme perspective ci wàllum santé oculaire surtout. Nit ñi di gën a teel a consulter wu, maanaam dem très tôt ci consultation, te ñu xam ne xam-xam baa ngi fi, professionnel de la santé yi ñu ngi fi, surtout santé oculaire. Te région yëpp am na au minimum wala département yëpp am na ay unités yoo xam ne dañuy jël en charge feebaru bët yi.
Jërëjëf Ousseynou Diop, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu wax ci leneen loo xamante ni ute nag wàllu wér-gu-yaram. Njiit bu yees bu association des raffineurs ak itam distributeurs africain nag nga xam ne daal nañ koy tabb, moom moomee daal dinay wax li nga xam ne moom la nam tëral nag ci diirug benn at wi nga xam ne daal dinañ koy sanc. Moom it Serigne Mboup daal dinay wax yeneen projet yoo xamante ni amal na ko ci wàllu wi. Ni ki tey ji ñu ngi doon amal ab ndaje, suñu ay ndaw Mohamed Samb ak Mohamed Dieng ñu ngi fa woon, ñu seetaan reportage.
Ngir gën a mun a jëmmal xarañteefu africain yi ci wàllu lépp loo xamante ni dafay aju ci wàllu énergie, loolee nag moo nekk liggéey bi nga xamante ni si mu ngi xaar ARA ak njiitam lu bees gi nga xamante ni moo di Serigne Mboup. Ngir moom mi nga xamante ni si moo di jiite boobule kuréel nag, faaw Afrique ci wàllu boppam mun a nekk di liggéeyal boppam lépp lu aju ci wàllu produit énergétique.
Afrique am na pétrole bu bëree bëri bëri bay exporté, am na gaz bu bëree bëri boo xam ne ñun sax mënuñu ko consommer, waaye dañu gis ni jafe-jafe yi mi ngi fi ba léegi. Te pétrole ak gaz bi ñuy consommer, xam ngeen ni day am problème mu gaz carbonique, am na problème mu santé, am na problème environnement, am na problème mu économique, am na problème mu sécurité ak sûreté, parce que gis ngeen ay dëkk sax dañuy manque tuyau yi muy am ay yenn kii. Loolu yëpp la ñu ne nan la ñu mën a def ci mission bi di ñëw ak ci année yi at yi di jublu.
Ndaje mi nag nekk loo xamante ni si tax na kii di directeur bu SAR gën a mun a jëmmal projet yu mag yi nga xamante ni amal na ko fan yi. Loolee nag bokk na ci li ko tax a jóg Sénégal mën a moom boppam ci lépp loo xamante ni day aju ci wàllu hydrocarbure.
Liggéey boobu boo ko xoolee tey, 100 nit yoo jël 83 ay sénégalais lañu. Loolu kon war na ni koppar bi mi ngi des ci réew mi. Maanaam pétrole bi ngeen déggoon ñu koy coow yëpp, bi coow liy am muy fii di feneen, ñi ngeen liggéey ñun ci suuf pour bu ëllëgee ñu mën a woon sénégalais yi li ñuy wax ak li nga xam ne moo nekk ci terrain te nit mën ko gis bokkul ak li méngoo. Malgré tout ak Covid bi ak coow yëpp, panne gasoil musul am Sénégal, coupure courant yi ngeen doon dégg, yàlla def na kenn gisu ko, dañ koy dégg rek tey incha allah duñ ko gis, parce que ni ñuy liggéeyee ak li ñuy def wane na ni li ñu ci fu wóor lañ ko teg te am nañu ndimbal Ak vision bi nga xam ni état bu ne daf ko war taxaw, parce que secteur bu mel noonu kenn mënu ko développer te état taxawu ci.
Directeur général bu Société africaine de raffinage di SAR, moom nag teg nañ ko ci poste bi nga xamante ni si mooy jiite association mbooleemu raffineur ak distributeur africain yi. Serigne Boub di jiite boobule kuréel lu toll ci benn at. La koy fay xaar nag ci wàllu liggéey dafa tombeek jamono boo xamante ni si Afrique ci wàllu boppam bëgg na bu baax a baax lépp lu ñuy amal ci wàllu énergie mu mën di jëfandikoo xarañteefam ak doole gi nga xamante ni moom la ay doomam am.
Jërëjëf Mohamed Samba. Mbokk yi, xam ngeen ne jongante baa ngay wëy ci diggante réew bu Sénégal ak itam Maroc. Jàppaleen ne jamono yi nag Maroc moom moo daal di mëne 3-0. Ñu jaare fi itam daal di yëkkati oui de 3-3-1, ngeen baal ma, sama technicien bi la. Ñu jaare fi itam daal di buur yi la jotaayu xibaar. Rédaction bi di leen jox dig daje léegi léegi incha Allah ak soxna Naata Mbaye. Lu may loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wëy ak programme Télévision Futurs Médias, Modou Fall ak ganam ci Soir d'info.
Aja Cheikh, jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu dellu siwaat ci Soir d'info ngir jeexal li nga xam te ni mooy.